Lépp lu sëñ bi nekk rek, daanaka mën naa ne mu ngi ci. Heure fu ñëwee fekk jotaay sëñ bi woote ko, dana ci sànni xalaatam, defal ko ci ñaan, ànd koog moom, rawatina bis ba nga xam moom lañ fay taxawal foofu ca ngont ma. Daanaka dañ koy bàyyi xel lool, moom ak waa këram ñëpp. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal baax, suñu borom gën leen a taxaw baax te sàmm leen te aar leen. Kon bu ko defee, comme ni nga ko waxee rek, ndax Poroxaan moom ku fi ñëw rek bëgg a jëriñoo tax nga ñëw. Te it ku ñëw ci dal bi xool sëriñ bi ni mu fi nekkee ak ni mu fonkee li nga xam ne ni mooy ndigal li, yaakaar naa war ngaa góorgóorlu sa ñaax sa bopp, gën a xam ne li la fi indi. Ndax li la fi indi moom, ku ne xam ne ne daanaka yaa koy jariñ, yaa koy mën a liggéeyal sa bopp, man cee jariñu. Muy nekk ci ndigal yi, ndax moom mi heure bu xëyee, li muy njëkk a jiit, li muy njëkk a def mooy jàng alxuraan, nekk ci xasida. Ñi nga xam ne ni Yàlla dogal na it mënuñu jàng, yor seeni kurus di tudd Yàlla. Te loolu yaakaar naa moo ñu fi indi. Di def lu baax, di ko wax ak berne. Comme ni nga ko waxee léegi, daanaka mën naa ne berne yi, yow mi yow yaa ko jiite, yaa ko soxna Awa Ndiaye Dieng, ànd ko mbooloo mu takku, nekk fii di jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Loolu it mën naa ne bokk na ci li taaral bis bi mooy berne, te Yàlla dogal na moom it soññee na ci bu baax a baax, ndax moom lu jiitu Poroxaan bi du bëgg dara manqué. Da ci sonn lool, nga xam ne bëggul kenn xiif, bëggul kenn mar. Ab soññam yëpp dafa bëggul kenn tumuranke koo xam ne ni ñëw nga fii ci dal bi, ndax it day wax naan kër gi këru Sëriñ Njaaña la, këru waa Mbàkke la. Kon loolu ku ubbee ko rek moo ko man. Kon wane na ne yëf yi du yëfi kenn, yëfi Sëriñ Tuubaa la. Moo tax muy wax ne képp koo xam ne ni Yàlla dogal na nga ñëw Poroxaan.